Auzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala salimin. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baal wàq te di leen baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Noo ngi jiital si nuyoo bi Serigne Thiénaba Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko ci kanamu xadara bi. Waaye di nuyu bépp xalifa généraux bu nekk ci biir réew mi, ndax kat jotaay bii nga xamante ni bii moom la ñu nekk, mën nañ ni jotaayu diine l'islam bi yépp la. Donte ki nga xamante ni moom la ñuy fekk si moo fi nekkal Serigne Thiénaba Baye Serigne Abdourahim, waaye noonu la fi nekkalee Serigne Mbaye Sy Mansour, waaye tamit noonu la fi nekkalee Serigne Mountakha, nekkal fii bépp xalifa généraux boo xamante ni bii njaboot mi ngi sa ginnaaw. Ndax ku ni Serigne Abdou Aziz Seck, li nga si teg mooy borom jàjju ba. Ku ni Serigne Abdou Aziz, li nga siy teg mooy matérielu diine ji. Ku ni Serigne Abdou Aziz ni li mu nekkee cabe beralu ko ma Sàmba, beralu ko ma Demba. Te itam li gën a neex ci wax ji mooy ñun ñëpp bokk nañ gëm ni amul kenn ku koy wax teg ko ci lu ko neex moom wala lu neex sa bakkan. Lu mu dund la ak ñi nga xamee ñoom ñoo nekk ci tund wi, ñun ñëpp ñu teg suñu bët. Kon jotaay bi jotaayu diine lislaam la. Te itam mbooloo mi ñëw wane na ko, ndax ku xool mbooloo mi di nga ci gis waa kër Serigne Thiénaba Maam Amari Ndaak, waaye ku xool mbooloo mi di nga ci gis waa kër Maam Alaaji Malick, waaye ku xool mbooloo mi di nga ci gis waa kër Maam Borom Touba, ku xool mbooloo mi di nga ci gis waa kër Maam Abdoulaye Niass. Noonu lañ ko mën a toppee ba mu jeex.
Bu leen fàtte abonné ci seen YouTube.
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
Serigne Abdou, noo ngi wax ci làmmiñu imaamu raati bu Baanaan, ñoo ngi wax ci làmmiñu chef de village bu Baanaan, ñoo ngi wax ci làmmiñu président daayira yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Baanaan, ñoo ngi wax ci turu góor ña fa nekk, di wax ci turu jigéen ña fa nekk, moo xam mag la wala ndaw. Ndax li wérti wóor mooy ziar bii nga xamante ni moom la ñuy amal at mu jot, lu neexa woon nit ñi la. Ndax man barka démb ba dama ne xanaa ziar bi duñ ko def ren, ñu ne aha kay. Man ne ah, man de dama déggul sax ñu wax ci dara. Waaye bi ñu jekkee bay waaj, doo xam fan la mbooloo mi jógee. Loolu nag am na lu ko waral. Kanuy fekk si dafa doon koo xamante ni bii Yàlla dafa def jaam yay ñëw di ko fekk si cofeel seen diggante ak ñoom. Kon ñi fi teew ñëpp say mbooloo lañ, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara, waaye di nuyu ki nga xamante ni bii moom nga feggool di sa rakk Serigne Cheikh Wali, Serigne Cheikh Wali moom Serigne Ibrahima Seck, moom itam di suñu sëriñ, di suñu xarit. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko wàccee wàccuwaayam. Di nuyu bu baax ki nga xamante ni bii sa rakk la nekk sa wet ba tey, di Serigne Ndiaga Maxtaar moom Baye Moussa. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, moom itam mu nekk suñu xarit, ñu miinante bu baax a baax. Di nuyu njaboot gi nga xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw, te mën na am buñ duggee ci tudd seen tur dinañu fàtte ku ñu waroon tudd, waaye ñoom ñépp daal gis nañ leen, ñu ngi leen di ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay. Bu ko defee rek mën na am ren daaw lañ gënoon teel a ñëw, waaye am na nu ñu programmé rek mën na am ñu bañ a guddee, ndax ñun ñëpp li ñu fi dajale mooy ñëw nag doxaat ay tànk yoo xamante ni moo yem yañ doxoon daaw, yañ doxoon daaw jéeg ak ya ko jiitu yëpp, mooy bisub ziyaara. Bala ñuy def lenn, dañuy jox Mouhamadou Lamine mu présenté mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew, ndax yaakaar naa ni mën na am moom li mu ci xam man xaw ma ko ci. Maguette Sarr dafa am ngant ren bu ko teree ñëw. Ba démb ci guddi rek mi ngi ne ah, bëgg naa de, waaye jàmbeeg pexem Yàlla ak dogalam. Waaye ñun ñi ñëw ñoom la ñu ñëwal, ndax njabootam ñëpp ñëw nañ. Bu ko defee rek dañuy jox Mouhamadou Lamine mu présenté mbooloo mi nga xamante ne bi ñoom ñoo fi teew. Buñ paree rek ñu door a dugg ci programme bi, incha
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital si nuyoo bi ki nga xam ni bi moo ñu fi taxa ñëw, muy suñu lépp. Loolu rek dafa doy, muy suñu lépp, muy suñu nijaay, suñu sëriñ, suñu lépp daal, fa tabaarakallah, Sëriñ Abdoul Aziz Seck, borom jàjju ba. Di nuyu ñi mu langal, muy suñu sëriñ, suñu xarit ba tey, sëñ Seexu Wali bu Sëriñ Ibrahima Seck, baay borom yaaram. Di nuyu sëñ Njaga Moxtaar, comme ni ko Maar waxee rek, ñoo ngi lay ziyaara, di la jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Fa tabaarakallah, sëñ bi, niñ daan ñëwee rek ñëw nañu. Xam naa ni ni ko Maguette Sarr daan jotalee moo gën a mën a jotal, ndaxte wax dafa am ñu ko Yàlla séddee. Loolu moo tax suñu woon duñu sax jël kàddu. Dañoo mënoon sax li Maar wax présenté, ñu yem si rek doyloo ko, waaye suñu wax du bëre. Sëñ bi, sa njaboot ñëw nañu, say taalibe ñëw nañu, say soppi ñëw nañu, ku ñëwul it bëgg na ñëw, ñépp daal ñëw nañu. Fa tabaarakallah, sëñ Abdoulaye, ñépp suñu sa dëkk ba ay soppeem lañu. Fa tabaarakallah, ñoo ngi lay sant, di la nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Fa tabaarakallah, ni ko Maar waxee rek, ñi daan ñëw muy say taalibe yi bopp, te ñépp say taalibe lañ, da innamal mu'minuuna ixwa, kon ñépp say taalibe lañ, ñépp ñëw nañu. Sa njaboot ñëw nañu, waa kër ma Alaaji Maalik ñëw nañu, waa kër sëñ Touba ñëw nañu. Jotaay bi ñi fi nekk ñépp daal, fa tabaarakallah, ay taalibe lañu, say soppe lañu, say lépp lañu, muy xale, muy mag, muy ndaw, di góor ñeeg jigéen ñi, ñépp ñëw nañu comme niñ daan ñëwee. Ña fa desit di mag ñi, ñoo ngi lay ñaanal, sëñ bi, nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg la fee fekk. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu. Macha Allah, di la wax déwénati, ñépp ñoo ngi bokk di la wax déwénati, nga baal ñu àq ci coono yi, ndaxte kilifa goo xam ne dafa oyof toyyu, lu xew nga wax ko ko mu jóg. Loolu dëgg la, maanaam lu ko war la, waaye àq la, ndaxte xamoo ay yaramam fu mu toll. Kooku ñoo ngi la koy jégglu, dala baal, balu àq, di la baal àq. Yàlla na nga ñu boole, Yàlla mi nga xam ne bii moo yore njéggal, Yàlla na ñu boole jéggal bi jaay Seydi Wujjar sallallahu alayhi wa sallam. Président yi nii muy sëñ Saliou Niang, ki ci tofal mooy sëñ Assane Boy. Ñoom ñoo yore lépp, ñoom ñoo waroon sax yor seen wax, wax li ñu bëgg a wax. Xëy na li ñu bëgg a wax lépp, man xawma li nekk seen xol, waaye nag innama ahmalu biniyatin wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon fa tabaarakallaahu, ñoom lii sama yéene, li nekk sama xol rek moo nekk seen xol. Fa tabaarakallaahu, ñoo ngi sant ñépp, ku teew ak ku teewul, di gërëm ñépp. Ñuy wax nag suñ sëriñ bii, ñépp nañ ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool, am wér lool, am barke lool, am sutura lool, am ijaaba lool, yàgg fi lool it. Macha Allah, loolu la ko ñépp ñaanal, te incha Allah lamiñ yépp Yàlla du delloo seen ñaan. Dañ ne lamiñ boo si moyul Yàlla, boo ñaanee Yàlla, sa lamiñ booba Yàlla nangu ko. Te kon incha Allah sëñ bi kon dana fi yàgg, dana am wér, loole Yàlla danañu koy rusee. Macha Allah, Seck Mori, Seck Mori, jërëjëf, kontaan nañu lool. Sëñ Maguette nuyu na la, Alaaji Pape Sarr nuyu na la, waa dëkk ba ñëpp ñoo ngi lay nuyu. Fa tabaarakala, bi may ñëw rek, bilaal bi muy sëñ Abdou Fatou, mooy bilaal, mooy naan nuyu leen ma sëñ Abdou, siyaaral ma ko lu bëri. Fa tabaarakala, kooku xam nga kon bàyyi nañ la, bàyyi na la xel ñëpp ka saali ko. Gis nga sëñ Modou, waaw, wax day am day tunkom seede. Fa tabaarakala, ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la bégee, di la ñaanal Yàlla wér ak yokkute ak xéewal. Yal na Yàlla defar la ko bi jaay Seydi Wujar sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji moom jaratu guddal, xanaa su ko defee rek ñu jox Maar micro bi mu xam nan la koy doxalee. Ñu Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla dajalewaat ñu fii léegi ni déwén te.
Rafetu fekkee ñëpp fekkee waat ko bi jaay Seydi Wujat sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jégalu nag lu si manqué nag si sama matadi la, waaye ñi ma yónni mat nañ sëkk. Man nag maa matul, waaye Yàlla moo bindee noonu doomu aadama, doomu aadama matul. Kon nag ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye sëñ bi, mbokk yi dañ ma deeyaat léegi ñi ñu ngi fësalaat seen sant ak ngërëm ak seen mbégte ak kontante ci ki nga xamante ni bii mooy Serigne Cheikhou Waly. Ndax ku nekk xam nga ni jotaay bi daaw jéeg nii la ko toogee woon ci sa wet. Daaw Yàlla def mu am ngant, fekkeewu ko. Ren biñ ko waxee mu ni incha Allah dinaa ñëw fekkee si ko. Démb ci guddi conférence ba nga xamee moom lañ fa doon amal, ci la woote di joxe ziaram, waaye di wax itam incha Allah ziar bi nga xamante ni bii moom la ñuy def fii ci Thiébé, fas yéene na ko ànd ak mbokk yi. Bi mu dikkee dafa ni am naa yéene, bu fekkee am naa lu ma yóbbu Thiébé, dama am yéene dem jullee ji fa juma, ñu lijjantil ko lu ko indi. Loolu yaakaar naa ni yëg-yëg la, wala loolu itam beneen mbir la boo xamante ni bii Yàlla rek a tax. Kon sëñ Seexu, ñu ngi lay ñaanalaat bu baax, waaye yaakaar naa ni baanaan moom sa baanaan la, kon loolu sa warugar la, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Waaye sëñ bi tam di la wax ni nga yokk ñaanalaat waa baanaan ci nga dëkk. Ñaan gi yaakaar naa ni beraloo ko kenn, waaye waa baanaan Yàlla dafa ñu defar loo xamante ni bii dafa yombul. Baanaan murit a ngi fa, tiijaani nga fa, xaadira nga fa, lu ne nga fa, waaye ñun ñëpp benn lañ. Te loolu nag wax dëgg Yàlla nag yombul. Ànd bi yàgg na ni ko maam yi bàyyee woon, bàyyi saxalee noonu, xale biñ dikkee jaaraat nañ fa. Te wax dëgg Yàlla nag njësal amu ci, ànd di jëyante, tàggoo di jëwante amu ci. Loolu moom ñu koy génnee ci suñu làmmiñ, lu ñu nekk nekk ay xale, muy doon ay kàddu yu ñaax, kàddu yu soññe, ñu gën ci góorgóorluwaat, lu am solo la. Ndax bi ma dikkee gis fi ñoom Daam Nger, ñoom Pamar ak ñi nga xamante ni ñooy Moussa, ñoom Moussa Thiam ak ñëpp, wax dëgg Yàlla man sama wàllu bopp am naa lu ma yëgaat, te li wétti wóor mooy ñëpp loolu la ñu yëgaat. Kon lépp loo xamante ni bi nit mi ngi ca, mooy lépp lu nit mën a yor wala lépp lu nit mën a jàpp lu dul diine rek ñàkk na. Kon loolu yàlla nañ ci Yàlla gën a saxal, yàlla na Yàlla gën ñu jàppale waat. Bu ko defee rek dañoo bëggoon bala ñuy jël micro bi jox ko Serigne Ndiaga Makhtar, Serigne Cissé mii moom itam yaakaar naa ni di kilifa, di doomu kilifa, di doomu suñu wayjur wa Baye El Hadj Mbaye Cissé, nekkoon imaamu ratib bu baanaan. Moom itam at mu Yàlla sàkk bu magam ñëwul, Dame Cissé moom moo ko fay teewal. Yaakaar naa ni jekk na, jaadu na ñu jël kàddu jox ko. Bu Serigne Cissé waxee yóbbaale na waa Thiénaba, waa Touba, bu Saliou Niang waxee keneen noonu, waaye kàddu gi dañu ko bëggoon jox Serigne rek mu barkeelu incha Allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ah, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la nuyu bu baax a baax. Xam naa kàddu yi nag day kàddu yu ndigal yoo xam ne mënuñu koo gàntu, waaye ñun bu ñu xasee ñëw fii moom, li sa kàddu dong moom lañ bëgg a dégg daanaka, ndax yaa ñu itteel, yaa ñu ñor ba tax ñu ñëw fii. Ah, benn bi maar wax rek, xam naa dinaa ci wax tuuti rek ci baanaan. Loolu wax dëgg Yàlla lu yàgg la, lu yàgg la. Bennoo baanaan moom yàgg na, te ñun ñii di njabootu El Hadj Mbaye Cissé ak ñi topp suñu ginnaaw, suñu diggal wàcce na ba du tey, dañ ko fay fekk. Ndax man nangoo naa ci sama waajur, mu ne bi mu nekkee waajur di jàng boobu ñëwagul sax baanaan, nekk ak sëriñ bu ñuy wax sëñ Jibril Sène. Nee na bu masaa yeble ci toolu sëñ Ibrahima Seck bu Thiénaba, moom lay yónni. Ndax boobu li taxoon mu koy yónni mooy dafa bokkoon ci ñi gën a jàmbaare ci daara ji, ba kenn doyu ko fa ku dul moom. Ba nee na ma dama daan dem ba sëñ Ibrahima dafa ma ràññee woon ci Thiénaba, daan ma ñaanal, daan ma defal loolu tamit. Bi mu ñëwee moom it tànk yooyu tegoon na ci, ndax Baye Saada Seck bu mosaan yab bu yónni, bu mosaan woote liggéeyu Thiénaba, man yabal na ma fa ba tey, ma ànd ak Samba Diarra ak Maguette Sarr, ñëw nañu fa ba tey, indi naa fa sareet mu paan, indi dox naa ñëw fa, looy def naa ko fa. Bii ñëw léegi maa ngi koy présenté maar di ko wan tool yi, mu naa ma yow de, yow yaa ma gën a miin tool yi. Ma ne ko fii dama fay ñëw liggéey bu ne, ñëw naa fi ruuj, ñëw fi ndéqi, ñëw fi góob, looy def naa ko fi. Kon diggante boobu yàgg na trop, te ni mu amee ci ñu nit, wax dëgg Yàlla amee ci waa Thiénaba yi, ndax lépp lu ñu ootee wax dëgg Yàlla ci bay seen waar. Ànd nañ ndéqi Tiwaawan ba tàyyi, ba bi sëñ Pape Malick si nelawee ñu koy defal ñaan keroog bi ñu bindee oto bi, ñoom ñëpp ñoo bindu woon, waaye ba ñu xëyee war a dem, ba seex noppalu.
Ñu ñëw ne ma ah, ñu ne fi mu ne jaaxle, man leen jaaxle amu ci, man mii ci war dem dëju Baay Seex ci laa bokk. Comme noonu la demee nag, na ñuy dem fii, ñuy dem fii, lépp rafet. Kon lu yàgg la, kon Yàlla ñu ko Yàlla téel, Yàlla ñu ko Yàlla téel. Man fépp place bu waa Thiénaba am, mën naa ne la tam naa teg naa sama tànk. Xam naa ne du Thiénaba Gosaas gi, du waa, du Cabe gi, du Kajoor, du Thiénaba gu mag, dem naa fa gàmm ba tàyyi. Ñu ci bari it wax dëgg Yàlla joxante naa ñoom loxo, ba ci ñi mujj ñii ñëpp ñu ma ci xamul bariwut. Loolu nag sant Yàlla la. Te it nag sax man bu ma neexee ni ñooy samay goro, ndax ci surtout Baye Yamar Sarr laa yor. Kon su ma neexee ni ci waa Thiénaba laa jëlee. Waaw, tey sama magit ci la jëlee, ndax surtout Baye Sakho la yor. Kon ñun kenn mënu ñu génne ci Thiénaba, ci biir lañ bokk. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teewaay bi ñu teew fii, ndax du tey lañ fi teew, teew nañ fi, teewate fi, teewate fi, teewate fi. Maar mii di may yor micro bi sama goro la, mook sëñ Mouhamadou Lamine, ñoom ñëpp samay goro lañ, ndax seen nijaay sama soxna lañ. Kon place bi wax dëgg Yàlla bu ngeen ma fi joxul kàddu it, xam naa fi ngeen ma fi teg. Kon maa ngi ci sant bu baax a baax, di siyaare bu baax nag sëñ bi nag. Ñuy ñaan rek nga ñaanal ñu, ndax tey ñii fi ñëw ñëpp kat soxla ay soxla doo nga leen fi indi. Ñii ñu ngi soxla yuñ bëgg mënut a sotti. Xam naa ne soxla bi ëpp ci ñun ñii mooy ndox. Ndox daal sëñ bi moom dimbali ñu ci, mar nañ torop de, gàncax gi lax na de, dimbali ñu ci. Sonn nañ loolu te am nañ ci yow yaakaar nag. Yow mii am nañ ci yow yaakaar, wallaahi am nañ ci yow yaakaar. Soo ñaanee Yàlla dina ko nangu, soo ñaanee Yàlla dina ko nangu de. Kon nag ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Fatma, yal na Yàlla may ñu ndox mu bëri te barkeel, mu bañ a yàq dara. Waaye soxna itam, yéen itam, mbooloo mi ràññiku ngeen si, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, ndax nii mën nañ ni nii lañ ko nekkee woon démb ci tànt bi ba mu guddi lool. Te loolu wax dëgg Yàlla yombul, ndax bëri na ñoo xamante ni kat mën na am woote diine boo leen ca gisee rek ñàkk nañ pexe, amuñu fu ñu jëm. Waaye loolu Yàlla musal na ci waa Baanaan. Kon nag loolu itam ñu koy tudd, di leen ko fesalal, di leen ko gaaral, dina am solo lool. Ndax ni ma ko waxee rek, jamono yële ca ginnaaw dañoo am benn programme Yaraax, muy programme boo am tàkkusaanu Seydina Mohamed la. Waaye jamono jañ koy def, am na keneen ku woote beneen programme bu mag lool ca Grand Théâtre. Te gis nañ mbooloo ma fa teew ñëpp, ku nekk xam nga ne ñaari woote yooyu bokkul. Kon loolu lañu lu mat di bàyyi xel la, ndax jamono dafa xat, jamono dafa gàtt. Te lépp loo xamante ni mi ngi koy def, wala ngay jóg di dox, wala ngay def, wala ngay wax, te mu leer la ni la ngay def wala la ngay wax neexul Yàlla, wallahi yaa ngi perte. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo waat xel ñëpp. Woote nag mënta ñàkk. Wax naa ko démb fële ci conférence bi, nee naa la xale yii di def ay conférence nii ñu mat a jàppale lañ, ndax am nañ seen morom yoo xamante ni jamono ba ñuy naan suba ci tabaski bi dañuy woote benn conférence, am na ñoo xamante ni buñ nee suba si tabaski bi leneen la ñu programmé. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye xale yiy woote loolu itam nañ am seen fulla ak seen fayda. Ëllëg bu leen kenn gis si feneen, ndax da ko fi gis, da ngay gis xale boo xamante ni bi day organiser conférence tey, bu subaa mu dem ca safaan ba. Loolu nag mënta ànd. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Mënoo dem fu neex Yàlla fanaan fa, xëy dem foo xamante ni bi neexul Yàlla. Loolu ku koy def aussi tam yaa ngi nax sa bopp. Ñu koy bàyyi xel bu baax a baax.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Alwa Allah ba Allahu akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njëriñ, nañ ko jàpp nañ.